Immense merci à 1xBet, suñu sponsor officiel qui s'avère également être le leader incontestable des paris sportifs en ligne. Alors tout de suite dañuy enchaîner avec la dernière rubrique royuwaay, ñu ànd ci ak Serigne Gueye et son invité. Serigne, ma bàyyi la nga déroulé.
Soxna Awa, ñu ngi war a waxtaane ci royuwaay góor gi Gàdd Ndiaye, ancien chef de canton bu Bulal. Sëñ Baba, ñu lay dalalaat gannaaw bu ñu la dalalaatee. Góor gi Gàdd Ndiaye mooy kan ci présentation la tax ñu dugg ci gën a xamle ay mbiram?
Waaw, alhamdulilah, Haji Sëriñ, maam góor gi Gàdd Njaay, buñ la ko buggee wax mooy kan pour tontu sa laaj, dañuy wax ne moom Jolof la fekk baax. Waaw, cosaanoo muy, ndax ku ne Jolof tudd muy. Muy nag mooy dëkku nit ñu baax ñëpp. Koo fi tudd rek, naa li siite ñaar. Boo jëlee ma Alaaji Cheikh Seydi Hadj Malick, dafay dellu muy. Nga jël Seexul Xadim radiyallaahu taala anhu ba ci maam maaram mi nga xamante ne moo leen meññ sax, dafa law, ndax muy dafay dëkku cosaan.
Muy ci Jolof la ne.
Ca Jolof la, waaw. Xëy na danañ ci ñëw ci biir jamono yi nga xamante ne ma Abdou Aziz Dabakh radiyallaahu taala anhu bu fa daan ñëw, day toog ci balanc bi ci suuf gi ne fii de dégg duma fi jàmm, ngir yëg ne fii suufu maamam la. Fa tabaarak laa wóolu gum ko wóolu gum wóolu suuf sosu. Maam Gàdd Njaay moom mu foofu la fekk ba, tabaarakallaa. Yàlla dogal nag mu nekk ci Bulal. Ah, pour wax la ne mooy kan, mi ngi gane àdduna 1907, tabaarakallaa, ci diggante ñaari wéyjur yu sell. Ñu koy wax wéyjuróom wu góor di Galo Njaay, wéyjuróom wu jigéen di Ali Lobe. Fa tabaarakallahu masha Allah, bokk tim ci askanu buur ba Jolof Alburi Njaay, di jarbaat ci Buuna Njaay. Fa tabaarakallahu masha Allah, kon ci askan wu rëy woowu la bokk ci Jolof, ndax ku ne Jolof tudd Sénégal. Ku ne Jolof tudd Sénégal, te ku tudd Sénégal tudd Afrique, te ku nekk sëtu buur ba Jolof la. Ah, kooku macha Allah, tabaarakallahu, nekkul na n'importe quel ci fii ci réew mi, macha Allah. Waaw, kooku mooy maam Gàdd Njaay. Foofu la.
Ca muy googu la juddoo wala?
Waaw, fa la gane jamono, tabaarakallahu, ci Jolof. Yàlla dogal, comme ni ñu ko waxee, 1907. Waaye nag Bulal la ko Yàlla teg ki woon mu nekkoon comme chef de canton, macha Allah, waaw.
Waaw, mu nekkoon fa chef de canton. Léegi ci gannaaw bi mu fa juddoo, nga ne mbokk la ci Alburi Ndiaye, jarbaatu.
Jarbaatu Buuna, waaw.
Buuna Alburi.
Waaw.
Donc ci famille royale bi la bokkoon.
Mi ngoog, macha Allah.
Léegi lan moo ko def chef de canton ak ban jamono la ko nekk?
Waaw, li ko def chef de canton mooy, xam nga, Buuna moom moo yilifoon province di Jolof.
Ak lan moo doon chef de canton sax d'abord?
Waaw kay, Yàlla dafa dogal Buuna Alburi bi nga xamante ne mooy nijaayam, nga xamante ne ci chef de canton googu mu doonoon ci ay loxam la jaaree, moom moo yilifoon les provinces di Jolof. Ah, tabaarakallaahu, Buuna nag Yàlla di dox, jamono di dox ba mu toll ci, tabaarakallaahu, xam ne xel ni ak pouvoir baak daraja gi la muy rëy rëy rëy, mu xam ne xel ne yii kat yëfi àdduna la rek, te alaa kulli xaal mu gaaw mu yéex, bisi ngi ci bisi, macha Allah. Ca la Yàlla dogalee moom Buuna moomu gaa, alaa kulli xaal ca la nekkoon, waaye nag mu ne dafa war a jóg weneen jógin muy gën a jegeej boroomam. Ah, ci loolu mag ñi nettali nañ ne moom Buuna ci la demee alaa kulli xaal pour gën a sàmm diineem ak ñoŋal tarixam, jël tariqa Sidna Cheikh. Niñ ñu ko nettalee, tabaarakallaahu, mi ngi demoon ci sunu maam Alxaaji Daawuda Ja radiyallaahu taala bi ngay dégg ca Mbalaxe.
Mbalaxe.
Mu ànd ak moom, mu ñii ngi wàcc Louga jamono yooyu Ndiaye Diouf mi nga xamante ne mooy wayjuru l'ancien président Abdou Diouf.
Abdou Diouf, waay.
Fa tabaarakallaa, fa lañ jaar ban fa jógee ñu dem Tiwaawoon fekk fa maam Cheikh Sidi Hadj Malick radiyallaahu taala.
Ànd ak Alxaaji Daawuda Ja.
Ah, daa kay, waaw. Keroog nettali nañ ne bi leen góor gis bi ñu ko seesee rek, ñu bi leen séenee rek ne ah, bu ne de ala lii de du jàmm. Naaj wu tàng wii, ndax heure ban fa àgg. Buur ba Jolof ak Alaaji Daawuda Ja Sëriñ Jolof. Ah, tabaarakallaahu, macha Allah, kon de du jàmm. Ñu ñëw Ñu ne ah, wallaay jàmm rek la ñuy dox si. Bi ñëwee, maam Cheikh Hadj Malick taalaanu dalal leen. Ah, ci kàttanu Yàlla, après ca la waxtaan ak moom. Mu ne ko kii de dafa ñëw am lu mu bëgg. Ñu ko nettalee maam daaw da ne ah, koo yore jën wu ndaw de, ku bu ma amee jën wu ndaw, man daal yaay sama sëriñ di sama sang, wax ko maam Cheikh Hadj Malick. Ndax moom moo xaram Cheikh Hadj Malick la. Ko xamee. Waaye bu dee jën wu ndaw daal, man mën naa lekk man daaw de, waaye nag jën wu mag. Waaye exemple. Ndax ku toll ni buur ba Jolof moo tax sama sëriñ yow laa ko tabaarakallaa. Kii nag, macha Allah, wax ko li nga xamante ne mooy kiyam. Ci la ko maam Cheikh Hadj Malick taala joxe tarixa bi ba noppi nag, ne ko nag boole koog moom, ne ko na ngay yem ci moom, dénk naa la ko. Am na sax beneen xissa, beneen riwaaye, waaye tabaarakallaa bii lañ gën a wérlu. Bu na nag depuis loor nag mu dëgmal boroomam, maanaam ci wàllu royaume beeg yu ci bare bare nag, comme ni ma ko waxee, wàllu province yooyu mu ne da koy tas def ko ay chef de canton. Ah, ci la jëlee nag canton bii nga xamante ne moom mooy Bawal Bulal Ces de, nga xamante ne moo yilif foon fépp ba Daara Jolof, ne am yéene ne da koy dénk jarbaatam bii nga xamante ne mooy maam Gàdda Njaay, ñi nga xamante ne moo waral tey waxtaan wi. Kon looloy sabab tabaarakallaahu. Xëy na nag ba mu ko amee yéene tas ko ba jox ko ko, am na lu ca xew, ndax tamit boobu affaire bi yombul woon. Waaw, xëy na danañ ci ñëw ci biir li nga xamante ne moo ko booleeg sunu maam Maolana Cheikh Hadji Abdallah Mbengue, sëriñam booba. Wëllëre boobu nga xamante ne dañoo àndoon àndu Yàlla, xëy na danañ ci ñëw ci biir.
Comme ni nijaayam ne ci mel ci Cheikh Seydi Hadj Malick Sy àndoon ak El Hadj Daouda Dia. Noonu la moom sëriñ góor gi Gàdd Njaay defaat ak
Maam Abdoulaye Mbengue, waaw.
Waaye laataa ñu fa yegg si. Chef de canton, administration coloniale la woon. Ñu ci bëri dañ doon def l'école française. Ndax maam Gàdd Njaay mii dafa jàngoon ci école française ba génn wala?
Bala may ñëw foofu sax, xam nga li yëfi ndono la. Xam nga dama la tuddal Buuna, waaye bàyyi Buuna muy Alburi.
Alburi, waaw.
Xam nga même Alburi loolu li naan l'histoire se répète. Ak taarix yahuda. Alburi bi Yàlla dogalee moom tamit bi mu demee ba nga xamante ni Yàlla tabaarakallaahu xiirtal na ko mi nga xamante ne mu bëgg jël tariixa bi, xataa moom tamit li ñuy mag ñi nettalee al mujahidul kabir Mawlana Cheikh Alhaji Omar Fouti radiyallahu taala moo ko jox. Boo xoolee sax ca laxas ba mu laxas tabaarakallaahu fële mu nekk ca gàddaay ca Dooso.
Dooso.
Mag ñi nettali na nag te loolu yëpp ñoom sëtam yii nii muy maam Buuna, maam Gàdd, dañu am boobu hérité ci moom. Boo demee fan ko denc ca Dooso fan yii rek am na benn sëtam di suma xarit. Dem na fa tabaarakallaahu ca wetu jàkka lañ ko def.
Ca Niger.
Jàkka ja ca Niger. Macha Allah, di fa julli, di fa wasifa, macha Allah. Loolu rek ngay xamante ne kon waaw, maam Gàdd, comme ni nga ko waxee, bi mu tollee ci wàllu jàng, jàng na la mu war a jàng tabaarakallaahu. Bu tënk rek ba ay amu ci ay diplôme. Xam nga nag jamono temps col, ndax boobu xam nga colon yi ñoo fi nekk noonu.
Waaw.
Malgré royaume yaa ngi doon dox, waaye nag lépp nag day nekk ci supervisé ko colon yi tabaarakallaahu. Bu fekkee ne Linguère la, am na ko fa ne au niveau du Louga, comme ni nga ko xamee woon, lépp nag doon dellu ca nga xamante ne mooy première capitale AOF. Waaw, kon tabaarakallaahu jàng na macha Allah la mu war a jàng ba nga xamante ni toll na ci war a nekk, am na maqaama ak niveau bi pour mën a yore chef de canton. Looloo taxoon tabaarakallaahu nijaayam ja amoon ci moom confiance ak tamit yaakaar ne. Waaye nag comme ni ma la ko waxee, bi mu ko war a daal nar a jox boobu tamit am na ci lu ci xew, ndax nekkul ne moom n'importe quel rek moom moo ko kii yoon. Am na ñeneen ñoo xamante ni xëy na ak influence bi ci tubaab yi amoon ak yooyu. Xam ne loolu danañ ci ñëw ci biir waxtaan, incha Allah.
Dañ ci ñëw ci biir waxtaan. Waaye dañ doon nemmeeku yu si mel ni Saxewar Fatma Diop. Doonoon barget. Xëy xëy jël nguur googu, ndombal tànk loolu ak yëfi àdduna yëpp teg ko, jublu Yàlla. Nga wax ko léegi ci ne ah, Buuna, donte jullit la, alhamdulilah.
Dëgg la.
Waaye dafa gën a feddaliwaat ab laxasaayam jëm ci tariqa bi. Nga wan gannaaw en quelque sorte lépp lu jëmoon ci ndomboy tànk yeeg paluk àdduna gi. Nga ne maam Gàdd Njaay moom tamit noonu la def.
Waaw, alhamdulilah, moom tamit li ma la wax rek, ndono la ca commencé ca Alburi maamam ba ci Buunu nijaayam. Moom tamit malgré li ko Yàlla defoon muy occuper fonction yooyu.
Waaw, parce que ndax doon fonction bu ndaw.
Waaw, xam nga ab chef de canton, après préfet ñoom ñoo ko remplacé ak gouverneur yi.
Gouverneur yi.
Ok, nga xam ne kon nekkul na ndax foo nekkoon daanaka yow yaay yilif, yaa fay représenté Administration muy le chef de l'État tabaarakallah bu doon tey.
Administration.
Comme ni gis nga gouverneur yi ak préfet yi fu ñu taxaw ñoom ñooy yilif yëpp, ñoom ñooy kii, comme ni nga ko xamee.
Yàlla dafa dogal moom tamit, malgré famille bi mu bokk muy Maam Gàdd, ci xeetu ndey ak wetu baay, di askan wu rëy. Wax naa la léegi, xëy na ci biir bu ko temps mais dañ ci mel ni mu mel ak këru diine yi. Ci mbokk. Ku mel ni maam Cheikh Hadj Malick radiyallahu taala anhu, ba ci ni mu bokkee ak maam Safiyatu Ñang, ndax day dellu ci surtout layti tam. Nga xam nga buy dégg toujours da ngay dégg bu kii it ma Abdou Aziz Biram ko jot tam ni koy kii da war moom askan woowu da cee bokk, jege ca lool. Kon foofu da cee bokk ak maam Mati Ndiaye mi nga xamante ne mooy jur way juru maam Safiyatu Ñang Aram Mbonko bi mu meññ Mawlana Cheikh Hadj Dabakh radiyallahu taala anhu. Waaye noonu la bokk ak Seyxul Xadiim, bokk kook tamit sëñ Fallu mi nga xamante ne moom la gënoon a jaxasoo, xel loolu ñëw ba tuddee ko doom, tabaarakallaahu. Mbokk googu muy mbokk Jolof, ndax xam nga maam sëñ Fallu ak maam Abdou Aziz doom yëkk ak doom wëllu la. Aw soxna aw Buso Mati Ñang, soxna Mati Safi Ñang, Aram Mati Ñang, Aram Mbonko. Dañoo bokk ca aafe. Bokk moom fi ñu bokk, bokk ci Mbusoo ba, bokk ci Mbàkke, bokk ci si ba ñu jaxasoo. Moo tax sëñ Fallu la daan dégg ñoom kon côté nga sant si. Waaw, su ko defee tabaarakallaahu, pour résumer la, maanaam maam Gàdd, li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne: i'mal li dunyaaka ka annaka ta'iisu abadan, ay wa'mal li axiratika ka annaka tamutu gada. Maanaam na nga waajal, liggéeyal sa fii ci àdduna, kër kër yi nekk ci sa yitte àdduna ba mel ni yow doo faatu. Waaye tamit na nga bàyyi xel ëllëg ba mel ni léegi léegi ngay faatu. Moom laa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxaat ci doon hadis ne: laysa minna man taraka dunya li axirata wala li man taraka. Nee na bokku ci ñun ki nga xamante ne dafa topp àdduna rek bàyyi alaaxira, waaye bokku ci nga xam yitteem yëpp mooy alaaxira rek, julli yeeg, d'accord. Ah, faw nga jaam, faw nga liggéey, liggéey ci jaam Yàlla bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxaat ko, Yàlla waxaat ko sallallahu alayhi wasallam: wabtaqi fi ma ataaka Allahu daara laaxirata, waaye wala tansa nasiibaka mina dunya. Na nga bàyyi xel, waajal kër ak ëllëg muy du alaaxira, yow ma xiyaam. Waaye nag bu mu tax nga ne du ma liggéey, du ma tax nga ne du ma kër kër yi. Ndax nag ci jaam, comme ni nga ko waxee léegi, maam Gàdd nag ay boobu ak hadiis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yooyu la déggoon. Lim doon góorgóor malgré taxawaay na ak yitteem ci li ko Yàlla dénkoon. Ñu ci administration muy canton boobu da koo doxoon, mais teewul nag dafa bàyyi woon xel boromam. Tabaarakallah, bàyyi xel Yàlla, tabaarakallah, comme ni nga ko doonee, ni ma ko waxee léegi ci jarbaat, ci nijaayam ak ci maamam, tabaarakallaahu. Moo taxoon nag, macha Allahu taala, mu doon xencu nitu Yàlla yi di tabaarakallah, Yàlla jox boole kook, macha Allah, góor Yàlla yi, macha Allah, rawatina nag ki nga xamante ne, macha Allah, moom lañ ko gënoon a xamee. Radiyallahu taala.
Nu seen ab ànd demee moom Alhaji Abdoulaye Mbeng?
Waaw, moom ak maa Aji Abdallahi Mbeng nag, radiyallahu taala anhu, ànd ba moom, macha Allah, xam naa mënuñ ko wax fii ndax xaju fi. Ndax dafay diir.
Waaye fu mu tàmbalee?
Waaw, fi mu tàmbalee nag, ok, ndax loolu rek li kulli see in sabab. Mag ñi nettali nan ñu lii, góor gi Gallo Ndiaye nettali na ma ko, Vieux Gallo, di wajuru suñu frère Momar Ali. Waaye góor gi Ousmane Ndiaye tim tabaarak, nga xam ne rek la ci maam Gàdd, nettali nañu ne wajuru maam Gàdd ñu koy wax Ali Lobe. Xam nga loolu mag ñi dañ ko daan def. Dafa dégg góor Yàlla gu tedd googu, nitu Yàlla bu mag boobu di al Mawlana Cheikh Al Hadj Abdallahi Mbeng, nga xamante ne kenn la ci muqaddam maam Cheikh Hadj Malick radiyallahu taala anhu, comme ni ma ko tuddee maam Daouda Dia ak maam Góor Saane Ñang ca Jolof. Ñoom ñëpp, maam Rawaan Ngom ak ñi ngay déggee.
Jolof moom cëru nañ.
Oh, Jolof moom, macha Allah. Xam nga nag maam Cheikh Hadj Malick. Yaquur afqarul abidi siini. Moom bi muy wax ci téeram boobu faaket tulaab cosaanam. Siin la wax, siin maam Demba Buuna. Ndax boo demee siin googu fa la maam Demba tudd. Maam moo ñu koy wax ak maam Ousmane mi muy waajuram, ak maam Mati Mbàkke bi nga xamante ne mooy waajuram wu jigéen. Kon tabaarakallaahu, moo taxoon mu fonkoon Jolof la. Yàlla dogal li mu dogal, maam Abdoulaye Mbengue moomu def na 13 ans ak maam Seydi Hadji Malick. Doonoon kenn ci bras droit maam Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu. Xam naa xaju fi moom, macha Allah. Su ko defee nag maam Gàdd nag, maam Ali loolu bi nga xamante ni mooy waajuru maam Gàdd. Bi mu bam wax kay dégg góor gi ak wilaaya geeg li ko Yàlla may ak ci ijaaba geeg, macha Allah, tabaarakallaahu, ak nga xamante ne xëy na ñëw ci biir muy ñaan Yàlla mu nangu. Ak tamit nekkal gu mu nekkal Yàlla ba Jolof yëpp seedeel ko ko sëriñam ba Seydi Hadji Malick ak mbokkam ma ca Touba di Sëriñ Touba radiyallahu taala, nga xam ne ñëw na Mbuula ñaaroon seedeel ko ko. Booba nag la ñëw dégg ko, waxtaan ak moom ni mag ñi daan def, mu yëkkatiwaale loo xam ne lu yóbbal la, lu naan sëru dënk. Xam nga loolu bu ñu delloo ci histoire maam Fa Wadda Wele, waajur maam Cheikh Hadj Malick taala anhu, ba muy seeti ba nga xamante ne ni maam Alpha mi mi ngi seet maam Cheikh Hadj Malick ca gaaya, Defoon na lu ni mel.
Waaw.
Tabaarakallah, loolu mag ñi dañ ko daan def. Ndax boobu seen loolu dafa wëlëre woon.
Waaw, teraanga.
Léegi ba mu ñëwee nag, la mu ko wax mooy: man de dama la fa gannaaw ba mu ñëwee si yaas ñaanal, dama la jénk sama njaboot. Nga ñaanal leen insha allahu taala daal, Yàlla nangam nangam, xam nga rek, wax ay yitteem ak bëgg-bëggam. Ma Abdoulaye Mbengue ne ko ah, macha allah, lu ci gàttal loolu kon affaire bi.
Boobu Mbuula la ko fekk.
Waaw, ca waaw kay, boobu ma radiyallahu taala anhu Mbuula la ko fekk. Su ko defee loola nag mooy sabab ba moo tax it tabaarakallaahu njabootam gi yëpp, waaye nag kii ci gën a xam tabaarakallaahu gi ci fës muy maam gàdd ba mu tamit topp loola. Moom tamit jëloon na Abdoulaye Mbengue bi mu tollee ci jël tariixa bi, mu def ko wéeruwaayam, def ko wasila, moo ko ko jox tabaarakallaahu. Dem ba ci biir tamit bi mu gën a bëgg yokk àlloom ci wàllu kii, mu am ko pour ku ko gën jàngal. Loolu mooy sabab maam Balla Mbeng mi nga xamante ne tey moom la ko joxoon, mu ñëw foofu di ko tabaarakallaa ak jàngalaale waa foofu yëpp. Macha allah, ci wàllu diine nag yëpp, macha allah, nga xamante ne dafa ñëwutoon rek, waaw.
Da ko fekkoon Bulal.
Waaw, fa la demal, fa la mujjee dëkk sax. Ñëwutoon rek, maanaam duggutoon ci affaire bi rek, dafa duggutoon, ndax nag faarifuuni qabla an taabuduni fa in lam taarifuni ko bi mu ñëwee ñu di appliqué, dafa pour gën a dëggal loolu, dafa wax góor gi tabaarakallaahu mu boole ko koo xam ne kii dana ko yokk ci wàllu àlloom, ci wàllu diineem ak yooyu ak tariixam. Moo taxoon mu yebal góor gi Alhaaj Balla Mbeng, nga xamante ne kooku tamit muxaddam la di taalibe ma Abdoulaye Mbeng. Moo nekkoon foofu ba Yàlla dogal sax moo nekkoon imaamam di ko kii. Tey jii xam naa leen ñëw feeñal ñu ko denc ne nga xamante ne bis bi ñu waajal faral leen def. Ñoom ñaar tabaarakallaahu rahmatullahi alayhim. Su ko defee nag ci diggante boobu nag bi leen Yàlla boolee, li fi xew comme ni ma ko waxee mënuñ koo tënk fii. Dañu ànd woon àndu Yàlla. D'accord, diggante taalibe ak sëriñ la woon, waaye xam nga dañu nawlante woon, ndax tamit nit ki ala kulli xaal lu loo doon doon sëriñam tamit du tee da nga ko war a jox cër. Ndax boo xoolee ci tariixa bi moom sidna see asxaab rek lay wax. Maam Si Aj Maalik radiyallaahu taala daanaka moo taalibe sax daaw ko jëfandikoo. Waaw, ndax nag nit boo ko joxee tër digg ak nawle, maanaam asxaab la daal mooy comme ne ko sidna Cheikh radiyallaahu taala. Àndu Yàlla boobu ñu àndoon nag, maam gàdd nag wóolu woon, doyloo woon ko, ndax nag dañuy wax ne booy wéeru ni ko sëriñ Babacar Sy taala da ngay wéeru ci gannaaw borom dayee. Taala Abdoulaye Mbengue nag dafa jëflanteeg moom, waxuma la sax daal mais waaye loo xam ne nii amut lépp loo xam ne lii góor gi mës na ko soxla. Maa ngi lay wax léegi ci chef de canton boobu bu mu ko bëggee. Booba ñi ko bëggoon tabaarakallah ak ñi nga xamante ne xëy na sax ñoo ëppoon branlon. Waaye tey ba nga ko waxee maam góor gi ne ko xaw ma de commandant bi de xanaa beneen, waaye kii de bu la ko joxut du la. Waaye lam ko ca waxoon, macha allah taala ban na kii ñu ne wiiw. Moo tax keroog dafa gën a gën a gën a gën a gëm góor gi, gën a ko bàyyi xel. Ci gàttal xam amut lenn loo xam ne ni daana ko séq wala daana ko jox lu dul day ñëw ci moom mu wax ko ci li ci sariya wax, li ci tariixa am wax. Cofeel gi mu am ci moom, moom maam gàdd, ci gàttal rek te bu ma la jox doy na rek tabaarakallah, muy tuddee na ko doom juróomi yoon. Da ko tuddee ñeenti yoon yëpp di faatu, maanaam bu tuddee rek mu faatu, mu amaat keneen. Mu ne moom daal ñaanul Yàlla génn fii te bàyyiwu takk ndeer boo xam ne bi dana ko bàyyi gannaaw ñu, macha allah, boo xam ne bi dana dund. Mu tudd bu mu tuddee sëriñam ba. Mu tuddee tabaarakallah comme ci gàttal ba mu ñeent ba Yàlla dogal sunu waajur bii di bay Abdoulaye Mbengue Ndiaye. Moom nee na dañ koy wooyee noonu tabaarakallah, koy lépp loolu la ca def. Fier macha allah ci tuddee ñu ko tuddee. Ah, ci sunu nopp ni ñu ko nettalee bi soxna si di bi ñu gane jamono. Fexe te góor gi ñëw fa. Moo ko mu ne ko ah da gan kii ne la fi ut juuti na, mu ne ko ah bi mu ñëwee dégg naa soxna si way jur wu jigéen wi. Ne ko ay ngir Yàlla bu ñu Abdoulaye Mbengue, ndax comme tiddee nga ñeent, xam nga rek comme niñ naan day gaagaa kii gaafal. Te puis nit lu mu xamul rek xamu ko. Waaye bu nga waxee sama Abdoulaye Mbengue ne ko kii de insha allahu taala dina gudd, dinañ ko yónni, dina gudd fan, dina barkeel tabaarakallah. Muy Abdoulaye Mbengue mi ngi fii macha allah di ñu dégg tabaarakallah. Ma hada fii lañ toll.
Waaw, lii lu mu doon?
Ay kay waa li parce que Samba Diaw, waaw. Mais daanaka yaa naa moo ci topp, waaw. Après Fall.
Waaw, ñu ngi toll.
Waaw, ci la ko tuddee tabaarakallah.
Jégalu ci dog-dog boobu noonu. Dog-dogu courant la, waaye ñu ngi ci jégalu bu baax, bisimilah.
Yàlla dogal ci la ko tuddee muy góor gi Abdoulaye Mbengue Ndiaye, ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu gën a barkeel comme na ko turandoom waxee. Turandoom mooy Yàlla da ko defal tawfiqul ilaahi boobu.
Maa ngi nettali bégg démb rek. Am na ci ku ñuy wax Abdoulaye Ba ca Daara Jolof, ku kun siiw la, kun xam la. Waajuram moom te doon def ku mu am rek mu faatu, ñu naan xam nga li ñuy wax daa yara dal. Doom yu góor, waaye keroog bi mu juddee tasante góor gi ñëw fa. Waajuram bu jigéen tabaarakallah, waaye góor wax mu ne ko ah kii daal def ko cër wolof, comme ñoom ay alpulaar lan. Balan sant, mu ne ko incha allah, mu tuddee ko boppam, mu ne ko nag dana gudd fan, dana barkeel, waaye la ma waxoon macha allah, ku xam Ablaye tey xam nga ko. Ma Ablaye Mbengue Yàlla dafa dogal jubóo woon ak boromam. Moo tax tabaarakallah lu mas a wax maam gàdd teg na ci bët. Loolu moom góor gi Gallo Ndiaye nettali na ma ko doomam, macha allah, amul maa waxuma la sax, mais ay nee na ay tubaab sax temps colon yi daana leen fa yóbbu. Nettali na ma benn bis mus na ñëw ci moom seet si ko, moom waa góor gi Gallo, ca jamono yooyu oto jafe na. Lëndëm, xam nga moom ma Ablaye Mbengue mi ngi génn àdduna 1959, kon lu ko jiitu la.
1959.
Waaw, mo daanaka moo pour wax la kóllëre rek da ñëw moom tamit même góor maam gàdd 1959 la soreewul daanaka ay weer rek. Waaw, am na sax yu ci xew lu ko jiitu. Waaye nee na keroog bi mu góor gi Gallo nee na bi mu tàggoo góor gi boobu guddi gi ak lëndëm ak mbuula, xam nga ni mu soree àll boobu lëndëm turus, mu ñaanal ko, mu ne ko incha allah, mu ne xelam mi ngi kii, waaye moom dafa am yaqin daal, wóolu guñ ko, moom musul wax ci góor gi ndeysaan te turu xéewal ndeysaan rongoo ji, ndax cofeel gu mu amoon ci moom. Mu ne ko incha allahu taala di nga am. Nee na dama génn rek, loolu moom miracle la. Benn oto gaare après ci tubaab temps yooyu, benn tubaab yore benn Land Rover ca jamono yooyu rek daal di koy kii. Moom Yàlla da ko defaloon tawfiqul ilaahi munu ma Ablaye Mbengue, moo tax noonu la ko Yàlla di boole woon ak maam gàdd. Mu amoon ci moom sawxa lool, amoon ci moom mahabba. Tabaarakallah, bàyyi woon ko xel. Xam nga li ma la wax rek, li mu ko tuddee ci ay njabootam yooyu rek doy na ci kii. Jamono ma Abdoulaye Mbengue taal dañu wax ne bi mu moom da Yàlla da ko mayoon ci wàllu shira, comme ni ñoom Oustaz Souleymane ak ñoom Mouhamed Ndiaye nii. Na ma Abdoulaye Mbengue ci wàllu siira, li naan jamaa bayna ilmu sharia wa aqiqa, ci wàllu ijaab Yàlla da ko mayoon. Waaye gàmmu nii, macha allah, xilaas da ko doon paarakal ak wanu wéysa nuuniya. Boo sax boo demee foofu ci mbuula ba ca mbëllëxee ba ca xol-xol kër muqaddam yi nekk foofu ci bëree bëri, moom moo daan teewee gàmmu ga tabaarakallah. Ba ci kër Ngunta Jóob gii nii ci wetu Louga, en 1948 am na gàmmu goo xam ne gi moom moo ko fa taxawee. Jamono yooyu nag lamp jafe woon. Nett yi ñu ne maam Gàdd Njaay mi nga xamante ne borom bis bi moo ko daan utal lampe tempête. Lampe tempête xam nga moo jiite après lampe pétrole yi, booba lampe yombul.
Gaz yi ñëw.
Waaw, lampe gaz yi yombul tabaarakallaahu. Mus na tamit nettali nañu tamit mus na feebar moom maam gàdd, ñu ñëw wax ko góor gi ma Abdoulaye Mbeng, boo feebar yi xaw a jaaxal lool, mu ne leen incha allah xaw ma ban feebar, waaye bii de moom du ci kii, dana wér, te booba jaaxle woon nan, dana dundaat lu bëree bëri, waaye nan ko waxee woon tamit tabaarakallaahu. Moo tax bi mu tëddaatee ak kii, mu ne ah bii nag moom xam naa ne ndax la ma sama góor gi waxoon. Waaw, pour waxal da ko wóolu woon. Waaw, da ko moom ci wàllu Yàlla.
Léegi ñu war a amal ab ziyaara, muy ziyaara maam Gàdd Ndiaye. Di ziyaara sax ak njabootam Serigne Fallou Ndiaye. Alaaji Abdoulaye Bopp nee na mu ngi koy yóbbante nuyoo ak i ziyaara. Moom it ab dëkkandoom la.
Dëgg la.
Muy Serigne Fallou Ndiaye. Ziyaara maam Gàdd Ndiaye kon war a am ajjuma le 10 avril ca Bulal. Événement boobu xam naa yàgg nañ ko def kon.
Waaw, événement boobu am 1956 la. Xam nga 56 ak léegi du ay kii.
Kon yàgg na.
Da nga ciy déggee ne kon def nañ ko ñaar ba ñett, sama Abdoulaye Mbengue la detaalaan door gën moom ci mu door a jógee ji gën a jàmm kii jógee génn àdduna.
Ah, ci seen kanam lañ ko tàmbalee.
Waaw, mi nga kon waaw, ndax ma Abdoulaye Mbengue wax naa léegi ne 1959 ci la génn àdduna. Naka noonu tamit góor gi ay weer lañ rawantee muy maam gàdd tamit kazalika. Kon daf ci amoon aval ak ndigalu sëriñam ba, muy maa Aji Abdoulaye Mbengue la detaalaan. Ca jamono yooyu tamit kii gis nga ni mu tuddee maa Abdoulaye Mbengue, waxuma la waaye taawu sama maa Abdoulaye Mbengue muy ki nga xam mooy premier xalifaam, muy Baye Alaaji Seexu, nga xamante ne sama Abdoulaye Mbengue mu tuddee ko almuja Seexul Haaji Umar Fuuti, tuddee na ko doom, mooy am caatam, moo topp ci sëñ Fall moom. Su ko defee tabaarakallaahu macha allah, ñooñu diir bi nga xamante ne ñoom jiitu ji nañ seeni wéyjur, suñuy wéyjur la commencé ba Alaaji Seex ba suñu papa yi ma ci gàttal ba ci bay Usmaan, ñoom ñëpp dañ daan di ndax damay faral di wax toujours Maam Abdoulaye Mbengue bu dee am na benn li ñuy tuddee taalibe ku ko gëm, ku ko doyloo, maam Gàdda Njaay la. Parce que ni mu jëflanteeg moom laa gisul ku ko kii ak wóolu gi nga ko wóoloon ak doyloo gi nga ko doon. Bi mu fi jógee tim tabaarakallaa, wax dëgg Yàlla njabootam macha allah doxal loolu. Kin ci gën a miin di góor gi Galo Njaay, macha allah, di ko doxal ba ci tabaarakallaa tey fi mu ne nii sëñ Samba Diaw mi nga xamante ne tey mooy ci kër gi maam Gàdd, ànd koog maam Abdoulaye Mbengue Ndiaye yeeg ñoom sëñ Fallou, macha allah ta sëñ Cheikh moom tabaarakallaa. Kon daal sëñ Fallou ñu ngi koy nuyu di ko ziar ak pa lii yëpp ci kiyam ak Ablaye bopp ci la, ndax comme ni nga ko waxee, macha allah.
Su ko defee bis boobu, incha Allahu taala, ren nag ci jamono nag daanañ ko def gàmmu. Dañu ko def gàmmu, mais xam nga gàmmu la ci xew.
Waaw.
Yéen ñu koy jàngal la si aj ma taala ala azimu laylal wiladati xisbatan ida lam yakun nawal arami adulu. Maam Alaaji Maalik, damay wax ne suur maam Alaaji Maalik, est-ce que bu ñëwaatoon du soswaat gàmmu? Atta Sëriñ Tuubaa màggal gi ba mu koy woote bernde yi ci, waaye nag ñoom maam si aj Maalik moom pare na, ndax isa lam yakun nawal arami adulu, xam kooku moom nee na lu ci araam ala waawee ala dama ne azimu, màggal leen laylal wilaadati, juddu gi bi sallallahu alayhi wasallam, isbatan, ngeen nekk mbooloo. Waaye nag isa lam yakun naa wala li fi lu araam amu ci. Léegi nag xëy na gàmm bi mu demee nag ci Baye Galor, dégg naa ci bëgg ak sunnam ak comme dañ ko kaamil la woon au début, ndax dañ koy def rek ngir fàttali góor gi, macha Allah, fàttali ko ak ay jaar-jaaram, macha Allah, ak ay mbaax, ak di ko ci ñaanal Yàlla ak mbokkam ma maam Balla Mbeng mi nga xamante ne moom la ko maam Ablaye Mbeng boole woon, comme mu fay jàngale ba nekk na ko imaam, ñu boole leen tey ci turaay bu sell boobu nga xam ne Yàlla mooy programme. Yàlla dogal li muy dogal, loolu la woon. Mais bi ñu mujj gi nag ñu ne kon nañ kii gàmmu gi te def li nga xamante ne mooy sunna bi, bu ñu dajee kaamil yendu fa. Ah, mbokk yi nag ñu waxtaan ci njiitu ñoom Ablaye, tabaarakallaahu, ak suñu Fallou, ci coordonnateur suñu frère fi Mor Ali nga xamante ne mu jiite ndaw ñi, sëraat yi, sët yi. Yàlla dogal li muy dogal, ñu waxtaan rek nag dañ koy def, dañuy amal conférence, ndax tamit lépp ci biiru mbokk rek, ndax boo xoolee thème bi yaakaar naa gis nga ko.
Waaw.
Waaw, tabaarakallaahu, soo ko mënee kii, incha Allahu taala.
Waaw, xam naa dinañ ci ñëwaat.
Léegi su ko defee xam naa ci wàllu mbokkoo lañ koy def. Yàlla dafa dogal, tabaarakallaahu, ki koy taxawee nag muy sunu mbokk al imam Dame Ndiaye. Dame Ndiaye bu 2STV bi nga xamante ne.
Waaw, imam Dame Ndiaye.
Waaw kay, imam Dame Ndiaye bi jiite bi nga xam mooy ligue imam des prédicateurs du Sénégal, tabaarakallaahu, mooy taxawee bi. Mi ngoog prédicateur du Sénégal. Thème bi, tabaarakallaahu, mi ngi ci la fraternité islamique et le lien des parents.
Le lien de
Waaw, man dégguma tubaab, xam naa ngeen dimbale ma ci rek. Ah, loolu mooy lan, kii sëñ la fraternité de l'islam islamique. Ah, ci arab nu ñu koy waxee mooy al uxuwatu. Waaw, su ko defee, tabaarakallah, maanaam bokkoo, waaw, mi ngi daal, xam naa mi ngi Al uxuwatu fil islam, waaw.
Uxuwatu fil islam.
Pare ren bi muy.
Waaw, léegi nag conférencier bi, su ko defee ki koy modérateur tamit di sunu mbokku oustaz al imam Omar Seck bi nga xamante ne mooy yore complexe Mame Abdou Aziz Dabakh bi nekk foofa ca Bulal. Tabaarakallaahu, loolu war a nekk la 11 avril. Su ko defee, incha Allahu taala, di à partir de 10 heures comme incha Allah. Yàlla dafa dogal nag conférence bi vendredi lay su ko defee samedi ca suba ga le 10 bi mooy doon conférence bi.
Waaw, mooy le
Su ko defee samedi bi nag mooy la nga xamante ne ca la ñu jëm, muy kaamil ba nga xamante ne day am ci njiitalu Serigne Cheikh Omar mi nga xamante ne mooy xalifa ma Abdoulaye Mbengue. Dana fa yabal, wax dëgg Yàlla, démb rek jokkoon na la porte parole ba mu wax ak waa Mbuule yi nga xam imam baag yépp nga xamante ne ñoom dañuy def forte délégation, ñun ñi danañ jógee fii ànd ak ñoom, incha Allahu taala, ñu taxawee ko. Loolu ca la 11 ba lay am, incha Allahu taala. Pare bi nag, comme ni nga ko waxee, tabaarakallaahu, di seenam mbokk muy góor gi Kelli Sadio Ka.
Waaw.
Tabaarakallaahu, nga xamante ne alxaaji Kelli Sadio Ka nekkoon fa meeru dëkk ba.
Waaw.
Di mbokk, te loolu yëpp ci dundal ak mbokk la, loolu yëpp ci rafetal la, loolu yëpp tabaarakallaahu ci kii, ndax nag Yàlla daf Mi ngoog, waaw, bu bolal mu nga xamante ne lu yàgg na, macha Allah, loolu min xablu.
Ancien président conseil rural.
Su ko defee, tabaarakallah, programme bi noonu lay demee. Di ci woo képp kuy wax ashadu an laa ilaha illa Allah wa ashadu anna Muhammad rasulullah. Waaye rawatina nag mbokki Jolof. Buñ na Jolof nag, comme ni nga ko waxee, tudd nañ Sénégal, du ñu tudd kii bàyyi kii, buñ na Jolof rek tudd nañ Sénégal. Tabaarakallahu, di leen ci invité tamit, macha Allah, ko tabaaraka wa taala.
Kon daal programme bi ci ñaari fan lay doon.
Waaw, ñaari fan lay doon, incha Allah.
Ajjuma la ñuy koy commencé.
Ajjuma mi ngi doon, incha Allah.
Conférence ba.
Waaw.
Bu ñuy def ci thème bii di la fraternité islamique et les liens de parenté.
Mi ngoog, mi ngoog, mi ngoog.
Ci ëllëg sa di samedi ji.
Di samedi di conférence Nga xam ne mooy conférence, mooy kaamil bi nga xamante ne moom lañ ko doon defal, incha Allahu taala.
jàng alquran. Imam Dame Ndiaye mooy amal conférence ba ci ajjuma ji.
Xam naa liñ ci kii rek mooy ñay taxawee wayet yi mooy sunuy mbokki bopp di waa Sanaaw Rasul, nga xamante ne macha Allah ay tàggkatu Yonent bi la nekk ca fële ca Daara Jolof, ñoom tim ñoo koy taxawee way yaag yooyu, incha Allahu taala.
Macha Allah, wér na, leer na. Bu fekkee oustaz daa am ay question wala participation.
Waaw, tabaarakallaahu, xanaa rek di am mbégte ak contentement. Sëriñ, li nga xamante ni moo ci gën a am solo, oustaz, am ci solo lool.
Franchement, sëñ ni mu exposé thème bi, teg na ko ci yoon, teg na ko ci leeral yu baree bare bare, teg na ko ci xam-xam. Waaye li ci gën a riche, Eva, mooy thème bañ fay waxtaanee, la fraternité musulmane. Nga xam ni loolu bi luxal arabiya mooy al uxuwatul islamiya. Al uxuwatul islamiya, tabarkalla, mooy fraternité musulmane. Loolu thème la boo xamante ne les liens des parentés, loolu moom macha Allah day thème boo xamante ni saa su nekk day war di am, ndax actualité la bu Yàlla dool tawfiq.
Actualité la surtout. Di ko jaajëfal bu baax a baax.
Macha Allah, aar sàmm ci barke
joxe mot de la fin, waxtu wi tënk nañu.
D'accord, kon xam naa kàddu yu tàggatoo yi, Serigne Baba Mbengue.
Waa, kàddu yu tàggatoo de, xanaa rek di nuyu njabootu maam Gàdda yëpp, di jël sëñ Samba Diaw ak ñoom ma Abdoulaye Mbengue Ndiaye ak sëñ Fallou Ndiaye mi nga xamante ne mooy sabab ñëw fii. Ak ci ndimbalu, wax dëgg Yàlla, sunu seen frère di seen collègue Abdoulaye Bopp. Tabaarakallah, waaye di nuyu tamit al imam Issa Diop, nga xamante ne mooy imam Bolal. Wax dëgg Yàlla, ñu di kii lépp bu ñëwee lépp mu yëkkatiwaat ko delloo ne waa Mbuula. Macha Allah, di ko jaajëfal. Di nuyu tamit sunu frère Mor Ali Ndiaye mi nga xamante ne moom moo coordonné mbiru sët yeeg yëpp. Kadalika, macha Allah, ñëw fii ci plateau bi di la jaajëfal yow sa sëriñ. Wax dëgg Yàlla, sëñ Souleymane ak soxna waa, macha Allah. Xanaa rek di baalu xàq ñëpp, di ñaan Yàlla kër gi Yàlla fi Yàlla def tawfiix ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Di leen béggee émission bi moom bu ñu yàgg a béggee te wax dëgg Yàlla daaw duñ ko tardé, macha Allah, ndax macha Allah am solo. Wa axiru daawaan alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jërëjëf Serigne Baba Mbengue. Amoon nañ mbégte ci waxtaan wi nga xam ne jëmee nañ ko ci góor gi Gàdd Njaay ca Jolof. Doole koote nañ ci, ndax kilifa yu mel noonu day baax ñu xam ko.
Jolof surtout.
Découverte la.
Nga tey moom def nga, sëriñ, lu extraordinaire. Parce que fi ñu ko doon tënk rek, fi nga génn ni tey. Porte bu bari la ubbee encore.
Waaw.
Parce que il faut ñu xam kilifa yi, sëriñ.
Kilifa yi.
Waaw, il faut ñu xam kilifa yi ba pare yaatal ko. Tey nii nii.
Xam ne Sénégal xëyul xëy rek.
Ñu xëy xëy sotti.
Am ñu fi jaar ñu bëri Ñoo
ñoo ko sànc. te ñun dañoo war ñu xam leen. Ñu war ñu xam leen tey, macha Allah, sëriñ.
Te xam nga li ma ci kii rek mooy, maa ngi jégalu, xam nga danaa ko wax, naa ko bulal ay yoon ne li ko Yàlla defal tey mooy maam Gàdda fële mu tëdd. Nga bokkoon ci famille royaume ak ñoom, xam nga dañu yaakaar comme wàllu àdduna leen occupé. Waaye tey dañ ko defal zaawiya di fa naasiril ak suba ak ngoon.
Macha Allah.
Loola nag lu mu liggéeyal loolu tamit, comme ni ma ko waxee, da koo doon ci buuna tim boo demee loolu la ko Yàlla defal ca Linguère. Boo demee, macha Allah, dañ ko defal noonu. Même boo demee tamit Alburi, waaw, moom Alburi mooy nijaayam. Loola nag la ko defoon mooy jaxasoo nitu Yàlla, ndax dañu wax ne jaam bu Yàlla gërëm, loo laal ca ngërëm ma, loola ngërëm ko. Jaxasoog nit Yàlla boobu ak jege gu mu jege woon wali Yàlla boobu nga xamante ne kenn la ci kenn muqaddamam Cheikh Hadj Maay yi radiyallahu taala, mu laq ngërëmam. Ndax rek maa ngi jégalu ki yoon naa pare.
Non.
Bokk na ci rek li nga ko waxoon nag la ko lépp loo xam ne lii maanaam amuloo, xanaa loo soxla ci man te amoo ko, mooy loola daa fekk Yàlla amu ko. Xam nga loolu waxin la. Te loolu maam Cheikh Hadj Malick wax na ko sama Ablaye Mbengue bi mu koy yewi, ne ko: Ablaye, lépp loo xam ne ëllëg Yàlla séddee na ma ko ci diine tariixa bi ci salaa salaam, te boo sox bokkuma ko soxla, bokkuma ko yow, soxlawuma ko. Loolu day wane ne ngërëm gu mu ko ngërëm, waaye moom tamit noonu la nga amee ngërëmam. Te dana ridallahi fi rida walidayni wala te laa boobu dane, macha Allah tabaraka wa taala. Asalaamaaleykum.
Merci beaucoup Serigne, merci beaucoup.
Merci.
Baba. Merci beaucoup, di ko jaajëfal bu baax a baax. Bés boobu mu dëgmal, yàlla na ci Yàlla teg loxo bu baax a baax. Di ci woo képp kuy jullit, di leen remercier l'ensemble des personnes yi fi jot a jaar ak oustaz Mouhamed Ndiaye, di remercier ñi nekkoon ci régie bi, ñoom Tapenda, tonton Pierre, ñoom Alioune Diop, Modou Fall, Babacar, bàyyiwuñu kenn. Di remercier également les charmants téléspectateurs de Walfadjri, di leen souhaiter un agréable week-end et di leen jox waaw.
Suñu yaay Adja Mbaye Kéré.
Ok, suñu yaay Adja Mbaye Kéré, di ko bigga bu baax a baax. Kontaan nañ bu baax ci seetaan bi, kàddu yi, macha Allah, di ko defal dédicace spéciale, di leen remercier kenn ku ci nekk, di la jox rendez-vous.